Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi As-Samadiyya yëpp, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ëtt bi, Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou, di ko ñaanal sunu borom mu defal ko ndam yu kawe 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 ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yàgg na koo taxawe, macha Allah. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp, di ko ci jàppale, ñaan sunu borom mu defal leen tawfiix ci liggéey bi. Te it yéene ji ñu am ci tasaare njàngalem sëriñ bi ak gën koo yaatal, sunu borom defal leen ci ndam ak tawfiix, incha Allahu taala. Di nuyu it sëriñ Cheikh Abdou Lahad mu sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nu jiitu ci jataay bi, ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom it def na ko ci soxna si, di waxtaan woo xam ne yaatu na lool, macha Allah, dugg na ci détail yu baree bari, te lépp rek di wane solos Laylatul Qadri, waaye di wane solos taxawaay soxna Maymuna ci bis bu tedd bi nga xam ne daf ko jàppe woon liggéeyal waajuram bu tedd ba tax mu tànnoon ko, den ci dàkk it bëggug sëriñ bi. Noo ngi noonu la it la ñuy nuyoo Baye Sëriñ Baye Cheikh mu sëriñ Modou Mahfous, moom it nga xam ne kàddum bi am na solo lool ci wane rek ngeneelu Laylatul Xadar ak weeru koor, nga xam ne weeru sëriñ bi la, ni mu ko fonke woon ak ni mu ci taxawee. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di ziara mboolem ñu nekk ci bi yëpp, incha Allahu taala. Nun sunu waxtaan dafay jëm ci activité culturelle yi nga xam ne dafay am ci Laylatul Qadar te ñu baaxoo koo def, nga xam ne lu ëpp ay 10 at ak nangam, commission culturelle bi mi ngi taxaw ci anam gu mel nii, di ci tànn thème yu am solo yoo xam ne dafay jamono. Waxtaan wi nag am na solo lool. Xam naa lu jëm ci Serigne Cheikh Abdou li mu doon waxtaanee ci soxna si am na solo, am solo goo xam ne yaakaar naa indi na ci lépp lu ñu war a xam, loo xam ne jàpp nañ ne kenn ku nekk sa analyse bopp ak sa étude bopp, jàpp naa ne boo ci du yemee di nga yëg ne soxna si moom amoon na xër ak bëgg-bëgg lool ak yitte ci bis bi, te bis bi amu ci woon benn yitte lu dul rek dàkk ci bëggug Seexuna al Xadim radiyallahu anhu. Te loolu nag moom daf ko nàmp rek ci ay waajuram ak i maamam, ndax taxawaayam ci Laylatul Xadar dafay fës rek ci tànn goo xam ne tànn na ko bis bi di ci liggéeyal sëriñ bi, waaye dem ba mujj mu wutal ko tool boo xam ne lépp lu ca ñore da koy jël delloo ko ci Laylatul Xadar. Loola njàngat mu rëy rëy ngi ci biir, mu rëy rëy sax. Beneen bi it mooy ni mu ko fonk woon ba wutal ko kërug boppam, kërug Laylatul Xadar, nga xam ne buñ nee Laylatul Xadar rek kër goo ko tax jóg. Loola nag Yàlla nag day def mbir moo xam ne saa yu taqoo ak nit ki ci dara lu baax, bu ci nit ki taqee tam di ko def te Yàlla rek tax, la mu koy jural mooy lu baax loola muy def, la mu koy jural mooy Yàlla da koy taqaleeg lu baax loola, ba luñ tudde loola rek tudd ko ca. Te loolu moo feeñ ci digganteem ak Laylatul Xadar, soxna Maymuna ak Laylatul Xadar, Laylatul Xadar soxna Maymuna. Loola mooy wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Yàlla boo ko sonnalee, nangoo sonn ci moom, dana la tegtal yoon wu gën. Te yoon wu gën moomu lay tegtal mooy da lay wan ne la jar naa ko. Te jar googu mooy lu baax la nga taqoon lay fexe taqoog yow, ba ku la tudd tudd la, ku xool ca loola gis la ca. Te loolu mooy la ca am ci dundu soxna May. Bokk na ci fonk gi Laylatul Xadar it mooy defin wi. Defin wi da ngay xam ne dàkk gi bëgg Sëriñ Tuubaa mooy waral defin wi. Soxna May, ku ne xam na ne Laylatul Xadar dafa am ñaari aspect yoo am solo ba ñett yoo xam ne moom moo doonoon yitteem. Bi ci njëkk mooy njàngum alxuraan. Loolu moom man dama juddu di xale gis fonkeel gi, ndax wax sax Cheikh Abdou wax na ko léegi, su bis bi masaana jublu si weeru koor day bind ay leetar boole kook xaalis bu baree bari yónnee ko ci daara alxuraan ñu di ko jàng. Boobu maa ngi mbar, te bokk na ci daara yi mu doon yónnee ñu di ko indi, nga xam ne su première koor gi su duggee rek, jour bu njëkk bi lettre bi day ñëw jaar ci sëñ bi, sëñ bi jàllale ko ci njaboot gi. Kenn ku nekk dañ la daan sas lu mat juróomi kaamil wala juróom benn kaamil ci kenn ku nekk ci biir kër gi, te booba maa ngi fi. Loolu moom defin la. Mbir nag dana am solo lool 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 lool, defin wi ñëw gën koo jox solo, te defin wi dafa Yàlla mooy dafa fexe ba alxuraan jiitu ci léppam. Noonu la ko doon defee daaray kaamil, defe ko ci kër Njaareem, defe ko Daarul Muxti, defe ko Tuuba.
Alxuraan jiitu ci lépp, waaye yëmu ci, moo fexe it ba njàngum xasida mi jiitu ci. Loola mooy defi ni mu toll ci nag bernde gi, nga xam ne day ñetti jaamu Yàlla yoo xam ne benn bu nekk boo ko tasoon mënees na ci waxtaan lu yaatoo yaatu, ndax lenn lu ci nekk rek fonk gi rek doy na ak màggal, fonk gi rek doy na bis sëkk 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 sëkk, doy na tuyaaba ju ñuy sàkku di ko wut, muy Alxuraan, muy xadiis, muy njàngum Alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak bernde gi. Te loolu macha Allah, soxna si daf ko fonkoon lool te musu cee am benn yitte bu dul rek liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Waaw, musu cee caaxaan it, lépp lu ñëw ci Alxuraan ji daal, jàng mi ak xasida mi ak bernde gi, lépp rek daf koy def ngir ak jaamu Yàlla gu sell goo xam ne dàkk ci bëggu Sëñ Tuubaa rek, xam ne bis la boo xam ne ni ko ñëpp xamee rek, guddi la gu gën junniy weer. Waaye ànd ak loolu lépp nag, dafa fexe ba xam ne Sëñ Tuubaa lépp lu baax daf ci takk, te Laylatul Xadar ci guddi yi gën ci guddi la bokk. Kon Sëñ Tuubaa am na ci wàll, wàllu Sëñ Tuubaa woo nag moom soxna May doon jëli. Jëli googu mu ko doon jëli nag, ba mu ko xam jëlee ba noppi na daf koo dàkk ak bëggam, xam ne Alxuraan bëggu Sëñ Tuubaa la, xam ne Alxuraan it anniversaire weer wi la, xam ne Alxuraan it mooy anniversaire guddi gi teg ci muy Laylatul Xadar. Kon baax na mu jiital ci léppam, jiital ko ci. Yemul rek ci moom ci jëmmi boppam mu ko doon def jàngu Alxuraan bi ak di ko digle, waaye moom ci boppam nit la woon koo xam ne tax kook Alxuraan. Man ni Yàlla dogal ma teg ko bët yëpp, dama ko fekk mu jàng Alxuraan. Benn bu ci nekk man sama waajur laa doon àndal, Sëñ Talxatu, ñu jàkkaarloon foofu, ma ànd ak moom di dugg ci kër gi di ko fekk. Bu ci nekk kaamil Alxuraan la yor di ko jàng. Loola nag ak firnde la goo xam ne macha Allah, fonk gum fonk bis bi ak dimension bi mu ko joxoon moo waral it bi njabootam gi ñëwee dimension boobu wàññi wuñ ko, dañ ko yokk. Yokku dimension boobu nag moo indi activité culturelle yi nga xam ne dañ koy gàttandoo bis bi, xam ne dayo bis bi moo yegg foofu, waaye barkeb soxna si ci bis bi ak barkeb Cheikh Mamadou Fadel bi mu ko ñaanaloon ci bis bi, loola moo rogalaat di ñëw ba nag mu mat a yaatal, mat a taxaw, macha Allah. Loola it lam jur mooy lu ëpp 10 at am na commission culturelle boo xam ne su baraxlu bi duggee ba ñuy bëgg a dugg ci koor gi dañuy daje. Buñ dajee dañuy évaluer, évaluation jëmmi li jàlloon, li passé woon ci année bi passé ci xeeti thèmes yi ñu defoon, xam na ko. Buñ ko évaluer ba noppi, wëlbatiku nag taxaw temm ci tëgg ay thèmes yu am solo yoo xam ne dafay jamono, jamono da koy laaj, waaye it dafay actualité, mooy jamono ji laaj ko ba noppi it mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koy dund. Loola mooy tax ba noppi it di wane njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu mooy tax année bu jot ñuy tànn ay thèmes yu am solo, tànn ay borom xam-xam ñu di ko def. Loolu nag mooy dimension Laylatul Xadr gi fi mu toll la. Dimension bi, dimension culturelle bi dafa am, te jëmmi Laylatul Xadr yegg na foo xam ne boo xoolee ñetti jawaanib yëpp, moo xam jaanib ijtimaai bi la wala jaanib iqtisaadi bi wala jaanib thaqaafi bi, te xëy na may wax ci jaanib thaqaafi bi rek, muy aspect bu jëm ci wàllu culturel, daf ci am solo, solo soo xam ne thème yu am solo la ñuy jël. Ba ren jii nii dañuy saa yu Laylatul Xadr jub see dañuy tànn lu mat 10, lu jege 10 thème yoo xam ne dañu koy waxtaane ci di ko waajale Laylatul Xadr. Nga xam ne bu Laylatul Xadr gi desee 10 fan, bis bu set daanaka dinañ am benn waxtaan bu am solo boo xam ne dañ koy séq ki borom yi xam-xam ngir nu fàttaliwaat ay tomb yow laal yoon wi, laal lislaam ji, waaye nit ñi di ko dund ngir ñu di ko fàttali di ci roye soxna si. Loolu it ren commission bi taxaw na ci taxawaay bu am am solo, tànnaat thème yu am solo. Thème yooyu nag moom laay bëgg a indi nii incha Allah. Bi ci njëkk mooy tànn nañ ko ne xam ne soxna May jigéen la goo xam ne responsabilité jigéen, responsabilité bi jigéen war a am ci digganteem ak boroomam, am ko ci digganteem ak société bi, soxna May def ci jëmmal lu yaatoo yaatu, def ci taxaw taxawaay yu am solo. Moo tax ren thème bi ñu njëkk tànn ci loolu la jëm, mooy al mar'atu raayatun wa mas'ulatun an raayatiha, mooy jigéen ni mu nekk responsabilité ak ni mu war a sàmme responsabilité bi gàddu ci kawam. Te loolu bu ñu joxee soxna Maymuna Namuzajan comme exemple dafay am solo. Biñ te muy thème bu am solo boo xam ne bu actualité la, ñu jox ko nag thème bu toll na bu mel noonu, baax na ay jigéen séq ko, ñoom it ñu gën a fàttaliwaat mbokki jigéen ñi responsabilité bi xaar jigéen ñi di leen ci seen diggante ak seen borom, mooy digganteem ak société bi. Ñu jox ko ko mel ni soxna Bintu Mbàkke, nga xam ne Borom xam-xam la, gëstukat la, nekkoon Maroc doon fa jànge, ak soxna maam Assa Ndiouk, moom it di borom xam-xam, nekkoon Maroc doon fa jàng. Ñu jox leen ñu traité thème bi, traité boo xam ne macha Allah ñu bari suivre nañ ko ren, muy tomb bu am solo boo xam ne ñu baree bari jàngate nañ ci, xamaat nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne ak solos responsabilité bi jigéen war a am ci biir këram, am ko ci diggante ak boromam, waaye am ko ci société bi ci boppam. Te loolu ku topp waxtaan bi dina gis njariñ li ne yaatu na loolu, macha Allah. Niki noonu mu amaat tànnaat beneen tomb bu am solo moom it boo xam ne dañ ciy wane melokaanu murid saadix, parce que dañuy gis ne it jamono toll na foo xam ne baax na waxtu wu ne nuy fàttali lan mooy ak murid, lan mooy ak murid. Ndax kenn ku nekk définition bopp bi nga ciy définir mooy murid gi, wala kenn ku nekk sa gisiin ak sa xalaat wala sa doxalin loolay murid, wala murid ci boppam dafay loo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko définir, daf ko taarif, xamal ko boppam ba noppi, jàngale ko, joxe concept bi mooy lan. Léegi nag suñ ko xamee kon yan melokaan moo koy tegtale ne ki ab murid saadix la. Loolu jamono bu nekk dafay actualité ba yoon wi sosoo ba tey, waaye jamono ji def ci raw. Ñu tànn Muwaasafatul Muridi Saadix fi taalimi Cheikhil Xadim, jox ko inspecteur Issa Ndiaye mu taxawe ko. Inspecteur la moom it, borom xam-xam la, nekk fii ci université Cheikh Ahmadul Khadim bi, complexe bi, jiite fi idaaratul xabuli wa tasjil, ñu yor scolarité foofa, di borom xam-xam aussi, di inspecteur ci enseignement. Moom it def ci waxtaan wu am solo, indi ci yoo xam ne mboolem ku teewoon jataay boo la nga diglu ko di nga xam ne waxtaan wi am na solo, am solo goo xam ne it ñi ko doon diglu. Te waxtaan woowu it ñu jagleeloon ko sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, nga ne njabootu sëriñ Ahmadou Fadiama Niang ñoom ñoo ko teewe woon foofee ci HLM. Nga xam ne ñoom macha Allah waxtaan wi teewlu nañ ko, diglu nañ ko. Te buñ jëlee melokaanu murid saadix méngale ko ak sëñ Ahmadou Fadiama Niang, jàpp naa ne loolu thème la boo xam ne ñëw na ci waxtoom, te it méngale nañ ko ku ko war a méngoo, macha Allah. Niki noonu it am nañ beneen thème boo xam ne aussi mooy biñ doon def démb, moom it thème ëpp ko solo. Te dimension waxtaanu démb wi mooy bi jëm ci dirasatun wa taxlilaat xawla xitaabi Cheikh Moustapha Saleh ci munasaba laylatul xadar. Nga xam ne dañuy joxe ay étude ak analyse ci discours yi Cheikh Moustapha Saleh defoon ci laylatul xadar. Am na ay discours yu mu defoon yoo xam ne am na mbokk yu ko bind. Loolu lañ jël jox ko ay mbokk ñu def ci ay analyse, jàngat ko njàngat mu xóot ci laylatul xadar. Ndax discours yooyu dafa am lu particularité yu ci nekk, mooy dafa wane ngëneelu laylatul xadar ba noppi wane taxawaayu soxna si ci wàllu bind ak ci wàllu jikko. Loola nag moom la boroom xam-xam yooyu doon diraasa. Sëriñ Souhaïbou Kébé bokk ca, Oustaz Abdou Lahad Niang jullit bokk ca, Sëriñ Mbacke Diop Xudar moom it bokk ca, nekkoon modérateur bi. Muy waxtaan woo xam ne am solo lool. Sëriñ Cheikh Alaaji Baara moom it nekkoon ki nga xam ne moom moo ci doon taaliq, moo ci doon def commentaire bi. Waxtaan wu am solo woo xam ne macha Allah moom it ñi ko teewlu ñëpp xam nañ ne dimension bi kawe na, waaye wane na ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi lépp ngi ci ñoom, lépp mi ngi ci ñoom, xam-xam baa ngi ci ñoom, yar baa ngi ci ñoom, jikko yu rafet yaa ngi ci ñoom, lu ñuy roy nit ku baax mu ngi ci ñoom. Te buñ jàngatee ñaari jëmm yooyu, muy discours bi sëñ Moustapha Saleh def, ñu taxaw ci jëmmi discours bi ci boppam, xóotaay bi, li mu laaj ak dimension Cheikh Moustapha Saleh bi muy wane ci wàllu xam-xam, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na lépp. Rawatina nag soxna Maymuna mi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Saleh doon melal ay melokaan yoo xam ne day junj, te li muy junj lépp boo demee vérifier ko ci Alxuraan def ciy fees dell, nga vérifier ko ci sunna mu fees fi dell, nga vérifier ko ci borom xam-xam mu fees fi dell, waxi borom xam-xam yi. Te loola rek ay junj la ko sëñ Moustapha Saleh doon def, te loolu mooy day wane ne lépp ngi ci biir. Kon moom it tomb la bu am solo boo xam ne Yàlla dogal na Cheikh Moustapha Saleh radiyallahu anhu moom it dëddu nañu bu yàggut, amoon ay discours yu mu defoon ci Laylatul Xadar. Baax na moom it bu Laylatul Xadar ñëw ñu fàttali ko ci, fàttali ko ci, waaye it génnewaat discours yi mu ci doon def, jàngataat ko ngir nit ñi mën ko jëriñoo. Mu am nag boo xam ne incha Allahu taala moom it suba lay am ci talaata ji foofu, moom it ci HLM, moom mi nga xam ne moom lañ jagleel njabootu Cheikh Abdoul Khadir, moom Cheikhna al Khadim radiyallahu anhu. Moom it tomb bu am solo lañ tànn. Te toujours rek tomb bi buñ koy tànn dañ koy méngaleeg kiñ dara jaale bis bi.
Aw doxinam ak taxawaayam. Cheikh Abdou Khadir, ku wax xam ne listixaama ak dox jëm ci Yàlla, loolu moom melokaanam la. Moo tax boo xoolee thème bi ñu tànn mooy asayru ilallahi mabaadi'uhu wa maalimuhu, mooy dox jëm ci Yàlla, principe yi mu am ak mandarga yi nga xam ne moom lañ koy xàmmee. Loola waxtaane ko ci ëttub soxna Maymuna, waaye waxtaane ko ci teewaayu njabootu Cheikh Abdou Khadir, te ñoom soxna Maymuna ak Cheikh Abdou Khadir daan ànd Laylatul Xadar gi waxtu wu ne. Loola moom mooy delloo yëf yi ca ndaala la rek, mooy lépp a ñëwaat. Te it waxtaanee lu jëm ci dox jëm ci Yàlla ak melokaan yi mu am ak yooyu, jàpp naa ne it waxtaane ko ci ñaari jëmm, njabootu ñaari jëmm yooyu, dara ëpp ko solo, macha Allah. Kooku it kii def waxtaan yi mooy docteur Serigne Moustapha Diop Ndar, di borom xam-xam, moom it ñu bari xam ko, muy gëstukat. Moom incha Allahu taala waxtaanu suba wi moom moo ko war a def incha Allah. Am na yeneen sous-thèmes yoo xam ne dañ ko jëlaat, yoo xam ne dañ koy waxtaan, ay plateau yoo xam ne dañ koy amal, lu mel ne kii plateau boo xam ne Serigne Fallou Galass Sylla def ci ànd ak Serigne Bousra Samb, ak boo xam ne def ci ànd ak Serigne Gana Messere, ak boo xam ne def ci ànd ak Serigne Bakilo Mouhamed, ak boo xam ne def ci ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Te yooyu yëpp la ñu ciy waxtaane mooy ngëneelu Laylatul Xadar ak Laylatul Xadar ak diggante Laylatul Xadar soxna Maymuna, ngir nit ñi gën a bàyyi xel taxawaay ak yitte bi nga xam ne soxna Maymuna defoon na ko ci Laylatul Xadar gi. Te yooyu yëpp ay activité la yoo xam ne dafay gën a richel, dafay gën a richel lool Laylatul Xadar, waaye daf koy gën a jox valeur, daf koy gën a jox beneen dimension ak xar kanam. Te loolu njaboot gi dañ ci yàgg taxaw. Dana am ay panel, dana am ay table ronde, di am ay conférence yoo xam ne waxtu wu nekk rek day gën a joxaat xar kanam Laylatul Xadar ak beneen dimension ci biti boo xam ne da nga yëg ne njaboot gi mu fi bàyyi wàññiwuñ waaye dañoo yokk, macha Allah. Kon loolu ay activité la yoo xam ne jëmmi commission culturelle bi daf koy taxawal, di ko amal, ànd ko muy ab lim nag boo xam ne ay borom xam-xam ak ay gëstukat ñëpp a ci nekk, di tànn ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne yu am njariñ la, yu am solo yoo xam ne ñu soxla nañ ko ngir rek gën a jox dimension Laylatul Xadar gi, waaye gën cee dàkk it bëgg soxna Maymuna. Ndax bu fi nekkoon jamono ji fekk ko fi, ndax su fi nekkoon jamono ji fekk ko fi, bépp moyen bu ñu mën a jëfandikoo wala lépp luñ mën a jëfandikoo ngir tasaare Laylatul Xadar, tasaare guddi gi ak ngëneel li ci nekk, soxna Maymuna kenn du ko ci jiitu. Ndax ba jamono di jafe, moyen yëpp la ci doon def ya jamonoom laajoon. Kon yaatalaat moyen yooyu ngir mu gën a yaatu ba lépp loo xam ne day tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa, day tasaare ngëneelu guddi gi, day tasaare taxawaay soxna Maymuna ci Laylatul Xadar. Loolu jàpp naa ne moo waral njaboot gi taxaw taxawaay bu am solo bi ci activité yu am solo. Moo tax Laylatul Xadar bokk na ci événement murid yi nga xam ne dafay fees dell ak xam-xam. Événement murid yi ci événement yi ñu am yëpp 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 yëpp, ya ci ëpp solo bokk na ci mooy Laylatul Xadar bii nii. Te Laylatul Xadar bokk na ci yi ci xam-xam gën a feeñ, ndax nii ma la waxee nii, ay borom xam-xam yuy tànn lu jege ay juróom-ñaari thème jëm 10 thème yoo xam ne dañ koy jox ay borom xam-xam ñu di ko gàttandoo bis bi, di ca waxtaan. Waaye bu ñu waxtaanee ba noppi, suñ demee ay at ñu dajale waxtaan yooyu, dajale ko, tënk ko ci benn téere, jox ko nit ñu tasaare, jox ko nit ñi mu tasaaroo. Loolu amut lu ko gën a féete kaw, amut lu ko ëpp njariñ. Loolu te loolu dëgg dëgg mooy xam-xam, te loolu dafa feeñ ci guddi la tax. Loolu nag dimension culturelle bi rek la, mais boo demoon ci dimension sociale bi, da nga naan Laylatul Xadar moom it amee na ci rôle bu am solo boo xam ne dafa ci def. Nga dem ci dimension économie bi, nga gis ne am na ci rôle bu am solo bi mu ci suyee. Te loolu lépp nag dara indiwu ko lu dul barkeb soxna Maymuna, waaye barkeb magam ju baax jooju nga xam ne moo ko ñaaloon, mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye it dàkk gi ñu doon dàkk ñoom ñaar ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa, xam ne guddi la koo xam ne ci guddi yi Yàlla jagleel ku baax ki la, mu fonkoon ko lool. Waaye il faut nag Sëñ Tuubaa am ci ab cër, ndax lu baax lu ne nag dana ci amub cër. Cërub la cëram ci Laylatul Xadar soxna Maymuna moo ko doon jëmmal, macha Allah. Loolu daal mooy li ci am ci ay activités yoo xam ne dana am ci wàllu Laylatul Xadar bi. Xam naa man damaa wàcce foofu sama kàddu, ndax ñi ma jiitu muy Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Baye Cheikh, ñoom ñaar ñëpp lu mat a xam ci soxna si indi nañ ko, surtout Cheikh Abdou Lahad, sosuk bi, sosuk Laylatul Xadar.
Sabab bi ak jubluwaay li bi ci soxna si amoon ak ni mu ko doon dundee, kayfiya bi lu ci nekk ñëw na ci. Baye Cheikh moom it ñëw na ci ngëneel yi ak fonk gi Laylatul Xadar ak ni ko Sëñ Tuubaa bëgge woon. Yooyu yëpp ñëw nañ ci. Jàpp naa ne amatul luñ ci wax. Dama doon dugg rek doon indi aspect beneen bi ci des boo xam ne day gën a joxaat ab taar, gën a joxaat beneen xar kanam Laylatul Xadar ci dimension kii bi culturelle bi, te mooy lu jëm ci activité culturelle yi nga xam ne dañ koy gàttandoo màggal gi. Loolu moom laa doon indi noonu rek, waaye li ci mbokk yu baax yi wax lépp mat na. Kon daal soxna May ngi noonu, nit la koo xam ne lu ñu wax ci xeeti jikko ak i mbaax yi melokaan rek des na, lépp ngi ci moom. Te dama koy faral di wax ba léegi jàngataguñ mooy kan, diraasa mu amaq boo xam ne dafa xóot lool, boo xam ne dañ koy xóotal bu profondeur boo xam ne danañ xam ne kii bari na lum yor yoo xam ne ak i melokaan yoo xam ne warees na ko teg ci taabal bi càmbar ko ci coliinam, ci waxiinam, ci doxiinam, ci yarinam, yar bi surtout li génnee ci ay loxoom, nga xam ne ay génération yi génération yoo xam ne ba tey meññitum yaram moo nekk ci génération kër yëpp. Loolu lu mat a taxaw la, luñ mat a jàngale. Te xëy na incha allahu taala Laylatul Qadr yi ñëw danañ taxaw ci yooyu yi ñëw ci kanam incha allah, pour jàngat ko dëgg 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 ba mën cee génne loo xam ne waxuma la murit gi, waaye yoon adduna bi yëpp, jullit ñëpp dañ ko mën a jëriñoo. Maa ngi wàcce foofu sama kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dellu di sant Serigne Abdou Samad ci yombal gi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy yombal kuréel yu baree bari ak taxawaayam yi nga xam ne mi ngi koy amal ci groupe bi, di ci amal ay waxtaan yu am solo. Jàpp naa ne njëriñ lu yaatoo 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 yaatoo. Fan yi maa ngi topp, macha allah, muy dalal ay kuréel ak i dawaayir yoo xam ne seeni taxawaay ràññeeku na lool ci yoon wi, te ñu baree baree bari umpale woon nañ seenub liggéey. Liggéey boobu nag mu taxaw te mu ci wane ko, wane googu mu koy wane nag dafa bari luñ ci mën a jàngate, waaye bari it luñ ci mën a jëlee. Te bokk na ci lañ ci mën a jàngate mooy yéene joo xam ne am na ko ci tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa. Te tasaare gi du bàyyi rek nit ñi di liggéey noonu, waaye dana ko fésal bañ xam ne yoon wi am na lépp. Te loolu rek mooy jubluwaay bi, yoon wi lépp la am. Waaw, lépp lu ñuy wut ci lu baax ak nuñ ko mën a wute ak anam guñ ko mën a wute, yoonu murid am na loolu. Te loolu nag mooy bëgg-bëggu sëñ, loolu mooy bëgg-bëggu Sëñ Abdou Samad ci jataay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal ci biir groupe bi. Loolu rek mooy bëgg-bëggam, amul leneen. Mooy li nekk ci nit ñi di nelaw mu yeeku, te mooy liggéey bi ñu nekk di ko liggéey ci suuf mu fesal ko. Te fesal googu dañ ci la ñuy xamee ne kon Sëñ Tuubaa ñàkkul dara. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy def. Ñaan sunu borom mu kàttanal ko ci, defal ko ci ndam lu yaatu yaatu ak tawfeex. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.